Léegi fi ma jëm ak yow, defe naa ne ku wax Boy Niang bu Pikine, wax waa Kandji, waa la famille Kandji, ñu gis sa rak wala sa mag Tafa Kandji nekk agent am, ngeen ànd ak moom depuis début carrière am ba tey. Comme am ak Balla Gaye 2, fan yi mu andi woon fi benn polémique su Balla Gaye 2 jëkkul ab bëre ak moom du bëre ba moom mu génnoon wax ci, yaa ngi dégg. Mais diñ gisaat ci fan yi ñu génn, daa mel ni mbir yi dafa am ak soppeeku gu ci am. Soppeeku gu lan moo ko indi? Parce que soppeeku gi defe naa ne mooy Gris mooy njëkk a bëre ak Balla, Boy Niang door a bëre. Loolu ni soppeeku googu lan moo tax ñu mujj leen convaincre ba ngeen nangu?
Waaw, non, xam nga sax du wàll du convaincre. Man la ma ca gis te xam ko ca mooy kenn ku ci nekk da nga am kilifa. Avant ngay tëgg làmb wala ngay doon am mbër wala ngay doon ab journaliste, da nga am ay kilifa ñoo xam ne bu ñu la woowee ba nga ñëw, duñ la ñaan, dañ naan la lii ngay def, ndax cër ba ñu am ci yow la. Boy Niang, Hadj Mansour Mbaye woo na ko mu ñëw, ñu toog ak Gaston Mbengue waxtaan. Waxtaan ba ca biir, Gaston wax li mu bëgg. Hadj Mansour ne Boy Niang bëgg naa nga defal ma nangam. Boy Niang defal ko loola. Ndax it nag am na cër bu toll ni tey bi mu fi amee problème ak Zos ba mbir mi war a dem ci yoon, bokk na ci ñi jug wax ba Zos bàyyi, moom Mansour Mbaye di mbokkam Boy Niang di maamam. Donc nit nag boo amee ci yow cër boobu, nit saa yoo xamul na nga koy def nam la dafa jiitu. Bu taxawee ne la defal ma lii, da ngay seet la la neex ak la la naqar lépp teg te defal ko li mu bëgg. Loolu rek moo waral loolu. Ba pare it Gaston di suñu papa, di suñu xarit, jàppale mbër mi. Ndax dama ne pour lu mu dof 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 war naa xam ki ko tumi doy ki jox mu lekk. Ki yëkkati 30 millions wala 40 millions wala 50 millions wala 10 millions teg sa loxo, kooku bëgg na nga avancé. Kooku bu réeroo amee nag, la ca baax mooy toog àllam yàbb waxtaan. Buñ ci waxtaanee, kenn ku ci nekk bañ a gaañu, te waxtaan nañ, kenn ku nekk gaañuwul. Booy ñaayit bi muy génn di def ci ndigalu ay kilifaam la ko defee, muy génn wax xalaatam, wax position, te yaakaar naa ne position waxtaan boobu mu wax moo waral woote waat waxtaan bi, te woote waat waxtaan bi moo jur solution bi. Kon ci liñ ci tënk mooy Yàlla def na ne Gris Bordeaux dina bëreeg Balla Gaye bu paree, Boy Niang bëreeg Balla Gaye mois de janvier, incha allahu rabbi.